Aziz, maa ngi nii, maa ngi nii, Aziz. Moom micro yi, moom micro yi.
C'est bon, c'est bon.
Jox borom.
Mi ngi noonu, ah, gars yaa ngi noonu di jubilé. Dégg ngeen li nga xamante ne moo di information bi wadd, waaye gis ngeen policiers yi ñëw nañ encadré leen ngir ñu bañ a déborder, ñu bañ a déborder, ngir ñu bañ a envahir la circulation. Mais gars yaa ngi jubilé di daw. Information bi ñu jot actuellement, il faut que ñu xool si responsable yi, est-ce que la nouvelle est confirmée? Est-ce que mën ngeen ñu confirmer le numéro nouvelle bi?
Non, je ne peux pas encore la confirmer parce que je n'ai pas encore de source sûre. Mais de ce que j'ai entendu, ils ont libéré Dahirou. Donc on attend de voir la bonne information. On attend la sortie des avocats. Voilà. On attend la sortie des avocats pour avoir la bonne information. Mais on espère que Farba sera libre aujourd'hui.
Emin belti, ɓerɗe amen ne ɓuuɓi, machallah, machallah, emin belti, ɓerɗe amen ne ɓuuɓi. Yo Allah nawru ɗum yeeso.
Seen ñu ngi jéem a contenir la foule, mais gars yi actuellement maîtriser leen di yomb. Gis seen foule bi ñu ngi déborder di wàcc. Fallou, gis nga policiers yi taxaw nañ di encadrer la foule actuellement. Gis seen ñu ngi def médiation, takk der yi ñu ngi leen di alerter que ñu bàyyi tali bi. Gis seen ñu ngi waxtaan ak responsable yi. Gis seen ñu ngi discuter ñoom. Mi ngi noonu, gars yi ñuy waxtaan pour ñu dellu. Gis seen actuellement, gis nga policiers yi ñu ngi hausser le ton, ñu ngi wax ak ñoom ngir ñu bàyyi tali bi. Ça risque de déborder aussi. Li nga xamante ne moo di ñu ngi leen di calmer, responsable yi ñu ngi wax ak ñoom aha pour ñu bàyyi tali bi, ñu bañ a occuper tali bi. Actuellement gis seen mbokk bi ba ñu mbokk Farba amee nouvelle libération Tahirou Sarr, waaye tout ça reste à confirmer ndax amaguñu nouvelle avocat yi. Ñu ngi leen di xaar ñu génn pour que ñu am information yu sûre par rapport ak libération ak bu gars yi di jubilé. Loolu ñu mën a wax si li nga xamante ne xibaar bi, daanaka ñu ngi xaar avocat yi jëm ci liberté bi nga xamante ne Tahirou Sarr am na ko ak Farba.
Tahirou Sarr, on nous a dit tout libre. Actuellement, on dit Alhamdulillah, mais tout le monde Farba Ngom attend que Farba soit libre. Nous sommes là avec tous ces militants venus de partout à travers le Sénégal. Farba, Inch'Allah, il sera bientôt libre. Et c'est ça qu'on souhaite et c'est ça qu'on demande au bon Dieu qui nous apporte faveur, Inch'Allah. Mare Bangan, merci beaucoup.
Donc li ma doon wax rek par rapport ak lii di information bi, dañuy xaarandi avocat yi génn d'un moment à l'autre, ñu xam réellement niveau de fiabilité information bi circulé que Tahirou Sarr serait libre. Et aussi tamit ñoom ñu ngi xaarandi peut-être aussi tamit Farba Ngom aussi ñu mun ko bàyyi tamit. Kon mbokk yi, jàpp leen actuellement foule bi débordé na gannaaw bu ñu déggee ba ñu xibaar boo xamante ne ñu ngi koy saytu xool ndax wér na wala wérum. Ñoom ba ñu déggee ne Tahirou Sarr bàyyi nañ ko, ci la ñu yuuxu di jubilé ba envahir barrière bi ñu leen teg, séparé leen ak tali bi. Waaye actuellement policiers yi ñu ngi taxaw di def médiation, di leen rappeler à l'ordre. Waaye gis seen yaram yi dafa tàng, ñu ngi jubilé di yuuxu di manifester seen joie bi ñu déggee li nga xamante ne une supposée libération si Farba Ngom. Tamit ñoom ñi nga xaarandi ñu bàyyi ko. Ñoom jàpp nañu bu ñu bàyyee Tahirou Sarr, dañuy bàyyi lii di kii di Farba Ngom. Kon actuellement il faut prendre avec des pincettes li nga xamante ne moo di libération wu Tahirou Sarr et aussi une supposée libération wu kii di Farba Ngom. Ah, il faut le prendre avec des pincettes. Ñu xaarandi Bokk amaat yeneen source d'information yu gën a fiable, ah, surtout les avocats. Il nous faut les avocats, ñu am la réaction des avocats. Waaye ba tey gis ngeen policiers yi ak gars yi ñu ngi waxtaan ba tey, ñu ngi jéem a calmer la foule. Seen ils sont très agités.
Yoni waay, yoni, yoni, yoni.
Seen finalement policiers yi ñu ngi taxaw di grain que foule bi bañ a déborder. Seen sànq seen réaction. Donc situation bi mi ngi dellu ci situation normale. Gars yi ñu ngi calmé wu ndànk-ndànk. Seen yaram yi tàngoon na sànq ba ñu amee information que Tahirou Sarr très libre et aussi kii di Farba Ngom. Kon donc dañuy xaarandi li nga xamante ne moo di vers la libération de Farba Ngom et de Tahirou Sarr. Daanaka point d'interrogation. Loolu la gars yi di sentir, gars yi loolu la ñuy sentir actuellement. Ñu dem jël information par rapport ak li nga xamante ne.
Bismillahi rahmani rahim. E alhamdulillahi rabbil alamin. Allah lépp ɓayde ka julɗo poɗɗa ko wiide alhamdulillahi rabbil alamin Allah d'abord. Bon, en ngari ɗo hanki no hecci hanki. Ɓe namdimama mo ko ɓe poti namdade mo ko fof, alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Ko ɓe mbino ko fof e ko ɓe miijino ko fof, kamɓe wona ɗum ɓe namdi mo, ɓe namdi mo ko goɗɗum. Goɗɗum ɗum fof hawri ko gila o soga foti lebbi 10, lebbi 10 ɗi o naatɗi.
Mbokk Alpulaar yi, c'est vrai que da ngay wax ak ñoom, mais wax ñu encore sa wolof ñu xam lan mooy xew ba ngeen di yuuxu di naan Farba.
Bon, man xaw ma lan la ñuy yuuxu parce que gannaaw laa nekkoon, xaw ma lan la ñuy yuuxu, xaw ma ban information la ñu jël.
Nee nañ libéré Farba, donc ñu war a xam.
Bon, ñun ba léegi dañuy ñaan Yàlla rek. Yàlla mooy, moom la ñuy ñaan, moo nekkal ñëpp. Bon, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñoom jàpp nañ ko daal. Biñ ko jàppee ba léegi 10 mois la. 10 mois yi boobu ba léegi, barke démb lañ ko laaj. Barke démb lañ ko laaj. Après biñ ko laajee barke démb, li ñu waroon, liñ ko tuumal woon, du loolu lañ ko laaj, ak liñ ko laaj bokkul. Léegi nag ñoom xam nañu comme que moom daf feebar. Xam nga ne juge bi, bon, def na facilité bi ci laaj bi sax, parce que chaque 30 minutes da koy ne demal noppalu, après nga jël say matuwaay. Après bu jeexee mu ñëwaat toog, ñu laaj ko ba nekk 2 heures de temps. 2 heures de temps yi bi mu jeexee ñu ne ko demal. Demal nag, après ci ngoon gi ñu ne ko bar gannaaw suba da ngay ñëwaat, comme mooy tey ci mercredi bi. Bon, léegi ñëw na, mu ngi ci biir, xamaguñu lan la, mais nit ñi laal bëgg nañu, seen xol feex na, mais xamaguñu lan la, parce que boo bëggul fen doo wax loo xamul.
Dafa amoon confrontation moom Tahirou Sarr wala? Parce que ñu ngi dégg ñu ne amoon na.
Non, moo Tahirou Sarr amul benn conflit, parce que bon, confrontation bi ñu wax, Tahirou Sarr dafa am ñoom lu sekkoon seen diggante, seen diggante lu sekkoon passé na, dem na. Yaakaar naa du question kétu yooyu sax lu leen ñoo, xaw ma duñ koy waxee ci wolof, jàppee wuñ ko pour ngir boobu. Farba daal, bu ñu seetee ba seet, Sonko daal moo ko jàppoon. Sonko jàpp na ko, jox na ko ay xaritam ñu nekk foofu, yi mu teg foofu, jàpp leen ko, jàpp nañ ko, parce que yéen ñëpp xam ngeen temps élection yi bi Sonko a jaaree foofu, mu ne ko yow li nga doon def politique jeex na, li nga doon def politique jeex na.
Mais temps campagne la, temps campagne la.
Temps campagne la woon, loolu laa la wax, temps campagne. Léegi nag, bon, campagne jeex na, toog nañu ba pare, am nañu pouvoir. Bon, ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi, lu leen neex mun nañu def, mais pouvoir Yàlla rek moo ko yor. Bu dul jeex, nguur bu dul jeex, Yàlla rek, Yàlla rek, nguuram moo dul jeex. Képp loo def ci àdduna, bu fekkee jullit nga, mais doo jullit, boo deewee nga dugg ci kii bi, bu kii ñëwee dañ lay laaj lépp loo defoon ci àdduna. Bu fekkee lu baax, am nga lu baax, bu fekkee lu bon, am nga lu bon.
Nit lépp loo def rek ci yow lay dellu.
Mais papa, nan nga jàngatee les propos de Cheikh Bara Ndiaye? Nee na ñi
Non, man na Cheikh Bara Ndiaye, man mënuma sori ci programme am parce que Cheikh Bara Ndiaye moom day wax rek. Xam nga politique, bon, boo buggee am pouvoir ci politique rek, en tant que politicien, politicien, mun nga wax lépp loo xam ne jaarul yoon. Cheikh Bara Ndiaye du Farba rek la wax, du Tahirou rek la wax, wax na ñëpp, wax na Mimi, wax na Sonko, kii Diomaye, wax na ñëpp. Donc kooku vraiment man mënuma wax ci ay waxam.
Mais nee na moom bu sañoon du voté loolu quoi, pour ñu lever immunité parlementaire kii di Farba Ngom.
Kon kan moo waxoon loolu?
Moom Cheikh Bara Ndiaye. Nee na mi ngi rëccu quoi lim ko
Ah, mu ngi rëccu loolu moom, loolu rëccu rëccu la, rëccu rëccu la, parce que nit avant ngay def dara xamal looy def d'abord. Avant ngay def dara xamal looy def, parce que boo demee ba ci kanam boo rëccoo tamit li nga defoon baaxul rek. Nit boo defee lu baax doo rëccu, boo deful lu baax nag da ngay rëccu. Loolu rek mooy affaire bi. Léegi moo wax ci alpulaar tuuti, parce que en tant que alpulaar. Bon, assalamu aleykum bandiraɓe. Bandiraɓe, ko ardi fof eɗen ñaago Allah nde Allah enen fof hokkata en sago meɗen o. En ngari ɗo hannde pôle judiciaire, eɗen ɗo daari en face pôle judiciaire. Eɗen paadi honorable député Farba Ngom, maire de Agnam. E alhamdulillahi rabbil alamina, Allah o waɗama e kaso, kono noon gorko gorko tan, ha aduna gasa, gorko gorko tan. O waɗama e kaso ko fotino e lebbi 10, ko ha heccanki ɓe noddimo, heccanki moɓe noddimo, nde o ari nde koɓe tumannomo ko fof wona ɗum ɓe namdimo, parce que koɓe kalanno ko fof haala milliard uji ɗiɓe kala, ɓe namdakimo ɗum, ɓe namdimo ko chèque uji gummiɗi e Ɗahiru Sarr payi e société ji makko, gummiɗi e société ji Ɗahiru Sarr. Ɗum noon so tawi ene wiye ɓe nawi kalis, ɓe guitti kalis, kalis hoto foti ummorade, ummorto ko trésor. Hay neɗɗo goto wawa ittude kalis trésor, ɓayde a wona neɗɗo laamu, kadi a liggaki e laamu. Ɗum ɗon fof ɓe wona ɗum kise ɓe namdi, ɓe mbimo ko